Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ay ca ba léegi nag, yaakaar naa ne ñu ngi ak kilifa rek, muy père Ibra Mbaye. C'est bon Babacar? Waaw, ba léegi rek ñu ngi ak suñu père nag, muy père Ibra Mbaye, nekk nag suñu père, nekk kilifa ci Serigne Ndiaye, waaye aussi nekk kilifa ci écurie Fass, waaye yaakaar naa aussi nekk kilifa biir axlu làmb. Père, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak si weeru koor.
Fils, maa ngi lay baal, di la balu ci weeru koor gi, di balu ñëpp ak di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan koor gi Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor, di ñaan suñu borom lépp luñ ko fi ñaan Yàlla ñu ko defal. Moom mooy aji màgg, moom mooy kun rek. Ñaan nee leen di leen ma ñaan ma di leen may, kon ñaan rek moo ñu war ñun jaam yi. Ñu ngi ñaan ne weeru tedd bi rek lépp luñ ci ñaan Yàlla nañu ko defal, sàmm ñu, yiir ñu, fa suñuy aajo def ci suñuy poos dara, may ñu wér ak wérle. Jërëjëf.
Serigne Ndiaye woote ndogu, woo axlu làmb sax laay wax rawatina.
Jërëjëf.
Xam nga mbër bi mu war a bëri?
Xam naa mbër bi mu war a bëre parce que jege na ma, doom la ci man. Waaw, ki mu war a bëreel maag papaam ñoo bokk ndey. Xam nga wax kenn du ko yërëm. Bañ ko fi joxee Serigne Ndiaye numéro 2, dama ne ko bul jël. Ñu jox ko fi Baara Ndiaye, nu mu tudd Cheikh Serigne Ndiaye mi sama témoin la. Ma ne ko bëgg naa bu làmb doon fay ay milliards bu mu yàgg ba nga bëre écurie Fass. Kenn ku nekk Géejawaay nag na bëre écurie Fass seul ba mu des yow. Xam naa nag xaj na naw na dooleem wala am na lu mu gis, waaye damay ñaan ci kàttanu Yàlla mi maye, Serigne Ndiaye 2 Yàlla na daan xale bi ci kàttanu Yàlla yonent bi. Dis naa ko suñu borom, dis ko Yàlla yonent bi Serigne Touba.
Loolu père Ba andi tas mbokk.
Déedéet, li sport la rek, ñoom dañuy liggéey, waaye ragal péete day xañ a wërsëg. Tey sama gagne-pain, sama teraanga ci Serigne Ndiaye 2 la ne. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam lu kawe njort si nag Sénégal. Sama xol laa ko tibba, Yàlla na ko Yàlla def. Amu ci lu may làq, amu ci lu may ragal. Su lamb ji passé nag, doom la na, bu lamb ji passé mu jur ko, waaye fi mu nekk nii mbër mi laa bëgg fii ci ginnaaw ba lamb ji sottee jàmm.
Est-ce que xam nga Eumeu Sène Junior, père, par rapport ak mbër yi mu bëree?
Déggoo li ma la wax, maa ko juddulee. Combat bu mu am maa ngi ci cumikaayam. Wax kenn du ko yërëm. Combat bu mu am rek maa ngi ci cumikaayam. Kon xam ngeen fi ma jëm, ñime naa fa. Mais dama ne la xooluma ñi mu bëreel ak ñi mu bëreelul. Man sama doom laa soutenir, muy sama mbër di sama doom, di ñaan Yàlla may ko doom. Foofu laa mën a yem, point. Aw ma ci lu may ragal. Man dama juddoo Fass, yaroo Fass, samay doom juddoo Fass, yaroo Fass. Ma nekk fa suq, nekk fa mbër, nekk fa entraîneur, ba tey ma doon fa ménager, nekk ci kilifa yi. Kon defe naa deretu Fass mooy daw sama lu ma la jur jur jur, boo juddoon Fass juratuma la. Loolu Yàlla moom ma ko defal. Aw ma dama amul Fass moom, képp ku ci ku ma mën a jot na nga laal Fass. Man Fass laa ba ba may dee. Waaw, sama lépp Fass la rek.
Maa lay bëgg. Nee na Kaña Fass moo la gënal beneen mbër.
Waaw, xam nga ne damay waxee da tey damaa tàng, damaa boole aal ak xol bu sedd. Dama sama xol moo sedd tey. Mais lépp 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 dañuy remercier rek suñu doyen bi muy Alaaji Kati Diop. Yàlla ko Yàlla may gudd fan. Amoon nañu dérapage bu ndaw, bu mu ñëwee lépp tegawaat na ci yoon. Yàlla ko Yàlla defal gudd fan ak wér, mu fekk lépp nag tangam luwul dara. Dafa âgé de, mais chaque heure entraînement moo fay jëkk xale yi. Ay sëtam lay entraîné, mais moo leen fay njëkk. Man leen dinaa toog weer du ma jaar entraînement ak keneen ak keneen. Di gërëm Papa Demba mii sonn ci xale yi, di def social bu bëree bare bëri ci ñoom ak Khalifa Dia. Ñaan naa Yàlla daal bépp combat bu ñu dégmal fi mu nekk nii ci année bii, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Du Serigne Ndiaye de kese rek. Lagros war naa laal, Forza war naa laal, Gris Bordeaux war naa laal, ba Caatu Faas ak ñeneen ñi amul combat. Mais maa ngi ñaan suñu borom bu dee di séddale rek at mi kenn Yàlla buñ ci kenn jiitu ci kàttanu Yàlla.
Maa lay bëgg.
Jërëjëf.
Ay ca Pape, ñu ngi nag ak li ñuy naan, yaakaar naa ne kuy jiin njaag kii mooy njaag. Yaakaar naa ne moom la Serigne Ndiaye xool Jikkoom doy ko, jomam doy ko, fulaam doy ko, fitam doy ko, mën a bëreem doy ko, ba mu ne daf la dafa jël boppam duppe la ko. Père Serigne, ñoo ngi lay nuyu, di lay ziar ginnaaw buñ la baalu ak si weeru koor.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm, may ñu tawfeex ak ay ngëneel. Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, site bi Yàlla na ko Yàlla màggal ba mu raw ci site yi.
Leewtoo Sénégal.
Leewtoo Sénégal Lutte TV. Waaw, ñoom dem nañu ba pare sax. Waaw, parce que koo wax naan Lutte TV Sénégal. Waaw, ak Leewtoo.
Tey nag Serigne Ndiaye moo fi woote ay ndogu, woo mën naa ne rek njabootu làmb, waaye woo dirigeant Fass, woo mbër yi nga xamante ne aussi ñoom la bokkal équipe bi.
Waaw, def na lu rafet de, parce que lii rek la ànd di jariñ. Weeru koor gi nga woo ay nit, say nit ñi nga bokkal ak ñi nga àndal, loolu yëg-yëg la. Woo leen, defal leen teraanga. Teraanga ji rëy na, yaatu na. Waaw, ñu ngi koy ñaanal lu mu man ren rek, bu déwénee Yàlla na man lu ko raw. Waaw, Yàlla na man lu ko dàq. Waaw.
Combat bi ñu jëm, yaakaar naa ne saxal dal na ci.
Waaw, sama xel dal na ci bu baax. Waaw, parce que wax naa ko ko, nee naa ko mbër duñ ne la yaa man rek nga bàyyeeku. Mbër mi ne la yaa ko man, moom nga war a gën a préparer.
Moo mën.
Waaw, ci kattanu Yàlla. Waaw, ci darajaay Yàlla moo man.
Serigne Ndiaye moo mën Eumeu Sène Junior.
Waaw, moo man Eumeu Sène Junior.
Ah père, yow est-ce que nekkul ndogu bi daa neex rek?
Non, damay wax rek jàngat ci jàngat. Waaw, parce que Eumeu Sène Junior
Der la de.
Der la. Moom te foo ko yaakaaree ne bu ñëwee foofu dafay daanu, bu ñëwee day daanu. Waaw, ma ne ko nag, xam nga lu tax ma wax ko loolu? Ma wax ko, ma ne ko nit ki boo manee defal li nga war a def lépp ba mu kii nga kii. Mais xam nga nit ñi léeg-léeg du ne la yaa man, dootoo sawarati ci da ngay wax, da ngay naagu. Loolu laa ko moo tax ma wax ko loolu nag, ne ko kii bukki la, boo ko dàqee rek bul tëdd, day ñëwaat. Waaw, moo tax ma ne ko nag da nga war a entraîner lépp, préparer lépp, bul bàyyi dara. Mel ni kuy bëreeg Balla Gaye. Soo ko defee ci kattanu sunu borom, Yàlla dina la may ndam.
Bëreeg Balla Gaye nooy def?
Préparer ba gisoo kii ni mu def.
Boy Niang.
Boy Niang dafa pare lépp, ci lépp la pare.
Ba dugg boîte vocale.
Ba dugg boîte vocale. Pare na ci lépp. Waaw, pare na ci xeex, pare na ci bëre, pare na ci mystique. Ba mu ñëwee sax, boo ku xam làmb rek, boo ñëwee da ngay xam ne ñaar ñi boo duñu benn. Waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg, père.
Amin, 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 jërëjëf.
Ayca, ñu ngi ak suñu père Pape Demba. Père.
Waaw.
Père, ñoo lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di ñaan Yàlla déwén fekkaat ñu fi, Yàlla may ñun ay ndam ndam si barke yonte Yàlla Muhammad. Waaw, loolu la.
Serigne Ndiaye moo fi woote fi ndogu.
Waaw.
Ngeen nekk ay kilifa ñëw teew. Seen gis-gis ci bés bi?
Xam nga lii ndogu la, mais moom dafa yàgg def social. Xam nga social mooy lan? Moom dafa nekk leader. Leader mooy le seul lutteur bi nga xam ne dafay ñëw entraînement, jënd ay paquetu ndox pour les lutteurs di ko naan. Mbër day gaañu, moom mooy dem pharmacie, jënd Elastoplast, jënd ay bagages, ñëw indi ko. Loolu un leader rek moo koy def. Man moom dafa am leen loo xam ne dafa am. Ñëpp xamal nañ ma ne Serigne Ndiaye sama doom la. Yaayam dénk ma ko, papaam dénk ma ko. Moom it mu koy jëfee di ma teral. Koor day jot mu indil ma saako ceeb, andil ma ay bagages. Loolu ku la ko defal, loo mën si moom naa ko def si moom, waaw.
Combat bi mu jëm.
Waaw, combat bi mu dem, ñun duñ ci wax sax lu bari. Dañu ñaan Yàlla ni xolam mel, Yàlla may ko ndam, ndam boobu, ndax moom xol bu rafet la yore. Moom mooy mbër moo xam ne dama lay wax benn anecdote. Dañu am benn nit ko xam ne dafa xaw a manqué, muy Jóob le maire. Dafa damm. Bi mu dammee, ñun ñi dëkk Fass, moom su feebaree sax man lañ jox ordonnance, maa ko jënd. Yàlla def na ñu dem CTO, ñu war a fay 300 et quelques mille francs. Ma lijjanti ko ak le maire de Fass Gueule Tapée Colobane, mu defal ma prise en charge. Barke démb lañ ko opéré. Ma ciy gërëm Abbas Ndoye, moo jëkk def geste. Leneen li ci am yëpp, man la ak Yàlla ak sam benn groupe. Ordonnance yu cher, kenn fekkuma ci, kenn fekkuma ci. Am na ay leaders yoo xam ne dama leen sax woo, ñu ne ma naa rappelé ñëw ba léegi. Waaye Yàlla nag wis na si ndox mu sedd. Diop Opéré nañ ko, réussir na, ordonnance yaa ngi daw. Te ñoom dañ nekk une famille diminuée, amuñu. Waaye nag man lañ yaakaar, man tamit Yàlla may suturaal si ay nit yoo xam ne boo gisee écurie Fass li ma ci def yëpp, blouson, loisir, ay gants, lépp man la. Mais xam lan la? Du man, Yàlla la. Tey te mu jaarale ko si ay nit yoo xam ne samay nit lañu, ñoo ma defal loolu. Lu ma soxla si sa doomu aadama dinaa ko am. Serigne Ndiaye, maa moom dañuy ànd fu ne. Mu nekk xale bu yaru, xale bu loxoom set, xale bu baax, xale bu ma respecté. Koo wax Fass mu ne sa doom, loolu dafa neex. Ba koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy si barke yonent Yàlla Muhammad. Xam nga, franchement, xale bu yaru la, xale bu ma respecté la, xale bu baax la.
Ñoo lay jaajëfal.
Ak jërëjëf.
Ok, ba léegi nag yaakaar naa ñu ngi ak Kara. Kara nag, ni ko père waxee rek, yaakaar naa ne mën nañ ne l'homme social la, parce que nee na da si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Kara, ñu ngi lay ziar.
Ziar naa sëñ bi, maa ngi delloo ziar yéen ñëpp, di sant ñi fi fekk, père Ibrahima Mbaye, père Kati, père Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax mas seen coono. Fañ dëkk sori na, ñu bàyyi seen yitte ñëw fekk si benn xale boo xam ne bu ñu am ci ñoom yaakaar, invité leen ndogu, ñu ñëw. Ñun man lu di leen sant, ndax jot yombul, weeru koor lañ nekk, fañ dëkk sori na, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci ndogu bi ñu Serigne Ndiaye invité. Di leen sant, di leen ziar, di leen nuyu yéen presse bi it, di leen tayu leen benn yoon. Chaque jour lu ñu leen woo rek ngeen ñëw couvrir événement bi. Yéen itam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax mention spéciale pour yéen.
Yaakaar naa ne li mu def aussi lu rafet la, weeru koor woo nit ñi jox leen ñam, rawatina nag ñi nga xamante ni tey ñoom la bokkal làmb.
Waaw, loolu ba koor gi teroo ba léegi mën naa ne maa ngi doog di génn ndogu ji kër kenn. Lu yombul, weeru koor tuyaaba lépp tuyaaba la, nga defar sa ndogu yu baax, invité say nit. Lii nii waxtaan bi, communion bi am nii rek, loolu rek tuyaaba la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ci yi nekk ci biir. Waaw, Serigne Ndiaye nag, man xam naa ko bu yàgg, mais xaw ma dëkk na fii laa dëkk tout près, soriñte wuñ ma ak moom, mais dama ko suivre. Man écurie Fass laay suivre, dama fekk samay papa di suivre écurie Fass, samay mag di ko suivre, ma ñëw. Bari na mbëri Fass yoo xamante ne si suñ xewlee danañ ma gis seen ginnaaw, mais nag lii bëgguma, du ma ko def lu bari, waaw.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin, ñu bokk ko.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.